Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aousu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala ali sayidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, seen mbokk Saliou Mbacke Kajoor, Rajo Ahmad al Khadim, ñoo ngi fas yéene ànd ak yéen seen émission bi ñuy wax Siratul Anbiya, muy jaar-jaari yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Ñu fas yéene koo tàmbalee ci sunu maam Adama alayhi salaam, mi nga xam ne mooy yonent bi Yàlla njëkk indi ci kaw suuf. Ñu war a waxtaane siiraam ci weeru kooru tedd wi. Fas yéene nañoo waxtaane yonent Yàlla Aadama, naka la ko suñ Borom binde, ak laataa mu koy bind lan moo xewoon, ak bi mu koy bind ci nan, ci ban matière la ko bind, ak ba mu ko bindee ba noppi ci jëmmi bi mu koy bind naka la ko bindee, gannaaw ba mu ko bindee ba noppi naka la doxale ak moom ba ni ko malaaka yi sujjootale, ba ni nga xamee ne Iblis noonu la gàntalee ndigalul suñ Borom, ñàkk ko sujjootal, ba suñ Borom dàq ko, génne ko ci diwaanu malaaka yi, indi ko ci kaw suuf. Aadama ni ko suñ Borom dëkkale àjjana mook soxnaam soosu di Xawa, ba ni leen saytaane tarxiisaloo bañ lekk ca garab ga, ba suñ Borom génne leen àjjana, indi leen àdduna, war leen fee nattu kenn ku ci nekk say jëf. Bu ko defee buñ faatoo, ku ci nekk mu xool la nga yeyoo ci fay, mu delloo la ko. Fas yéene nañ ko waxtaan ak naka la fi jinne yi nekk woon ci kaw suuf biñ fiy dund, lan moo waral suñu Borom jële leen fi ba indi fi Aadama mu nekk ab xalifaam ci kaw suuf, ak lan mooy xalifa. Incha Allahu rabbi danañ ko indi ci ay bërëb yoo xam ne yu fasantikoo, yu wuute, yoo xam ne yépp dafa nekk ci Alquran ak ci njàngalem Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bu dee aayab Alquran la, ñu tudd aaya ba, wax maanaam mu fassiroona yi, borom xam-xam yi nan lañ ko dégge ak maanaam wuute yi ci am, incha Allahu rabbi. Bu ko defee Sëñ Basiiru Mbàkke Xelkoom nga xam ne defoon na ci benn waxtaan, waaye boobu da koo tënkoon lool, yaakaar naa benn audio la. Ñu fas yéene ñu nag ñu ngir tafsir ko, leeral ko, yaatal ko ba nga xam ne xëy na ñu baree bari ñoo xam ne dese woon nañoo xam dëgg-dëgg xissa yonent Yàlla Aadama, suñ Borom mën naa dogal ñu maanaam am luñ ci jàppe ci waxtu wi. Balaa maa commencé nag jëmmi siira bi ak waxtaan yonent Yàlla Aadama ak yi ci aju, damay njëkk a leeral maanaam yonent ci boppam mooy lan, ambiyaaw ak mursal, maanaam lan mooy seen woote. Bu ñu waxee yonent mooy lan? Yonent buñ ko waxee mooy gannaaw ba nga xamee ne suñ Borom tabaaraka wa taala bind nañu ñun doomu aadama yi, indi ñu ci kaw suuf, bëgguñu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduni, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Jaamu googu nag ba mu bëggee ñu xam naka lañ koy jaamoo, ndax moom moo wax ne taarifuuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni. Xam lu leen ma njëkk ngeen may jaamu, bu ngeen ma xamul naka ngeen may jaamu. Léegi nag mu yebal ay yonent yoo xam ne ñooy ñëw jàngal ñu sariya, jàngal ñu diine lislaam, wax nañu Yàlla kenn la, moo leen bind, moo leen rey, moo leen di dekkal, nee na ngeen jaamu ko. Naka lañ koy jaamoo? Yonent yi ñooñu ko jàngal. Léegi nag Yàlla yónni ay yonent yoo xam ne da leen yónni ci ay xeet yu wuute, yónni leen ci ay dëkk yu wuute, yónni leen ci ay jamono yu wuute. Léegi nag yonent yooyu di ñëw ngir gindil ñu woon ñu suñu Borom moo ñu fi indi te jaamu ko rek moo tax. Léegi nag yonent yooyu seenub lim, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, mooy xakkadun minal ulufi, maanaam ñi Yàlla mës a yónni ci ay yonent jox leen ndigalul ñu woote, ak ñi nga xam ne Yàlla daf leen a yónni te joxoo leen ndigalul ñu woote. Mooy loolu mooy ambiyaawu ak mursal, danañ ko leeral léegi. Ñi Yàlla mës a yónni ci mboolem yonent daal ci kaw suuf 100,000 lañ ak 20,000 ak 4,000. 100,000 ak 20,000 ak 4,000 ci ay yonent la Yàlla mës a yónni ci kaw suuf. Léegi nag ci biir yonent yooyu ñeent rek ñoo ci nekk ay arab, maanaam ñeenti yonent dong ñoo ci nekk ay arab, waaye ñi ci des ñëpp yeneen langue lañ doon làkk. Ñeenti yonent yi nga xam ne ñoo nekk arab, kooku ka ca maanaam yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ci la bokk, ak yonent Yàlla Shuaybu, ak yonent Yàlla Saalixu, ak maanaam Huud, yonent Yàlla Huud. Dañoo wax ne ñii ñooy yonent yi nga xam ne ay arab lañ woon, ñeent lañ. Waaye képp koo xam ne bokkoo ak yonent yi rek, wax nañ ne maanaam xajam nga woon, beneen làng nga doon làkk. Léegi nag Ambiya u mooy lan ak mursal mooy lan? Mursal moom dañoo wax ne mooy koo xam ne Yàlla da koo yónni jox ko diine ju yees tàq, mu war a indi sarixa bu bees. Lu mel ne yonent Yàlla Muusa ñu yónni ko ci banu Israël, wala yonent Yàlla Muhammad ñu yónni ko ci mbooleem nit ñi. Kon daal am bi mursal buñ ko waxee mooy ku Yàlla yónni jox ko muy indi diine ju yees. Loolu la borom xam-xam yi wax. Ambiya u nag mooy lan kon? Ñu ne nabiyu mooy nabiyu ak mursal. Ñu ne mursal kon mooy ku Yàlla yónni jox ko ndigalul mu woote, nga xam ne day indi sarixa bu bees, indi atte yu bees. Léegi nag ñu ne nabiyu mooy koo xam ne day ñëw di yeesal sarixa mursal ba ko jiitu woon, maanaam mursal ba fi jaaroon ba jàll. Nabiyu mooy koo xam ne day ñëw du indiwaat beneen diine ju yees, du indi sarixa bu yees, waaye day ñëw yeesalaat la ko mursal ba, maanaam yonent ba ko jiitu woon te ñoo xoon ko digal la mu fi indi woon lay ñëw yeesalaat ko, waaye du ci yokk du ci wàññi. Am na ñoo xam ne loolu mooy nabiyu. Ñu ne déedéet, mursal mooy koo xam ne dañ koo yónni ci nit ñoo xam ne dañoo weddi Yàlla. Nabiyu mooy koo xam ne dañ koo yónni ci nit ñu gëm. Ñu ne Aadama nabiyu la. Ci kan lañ ko yónni woon? Ndax bu jamonoom boobu yéefar amagutoon. Ñu ne waaye ci ay doomam lañ ko yónni woon, te ay doomam ay jullit lañu woon, waaye kon faaw mu xamal leen sariya Yàlla ak nan lañ ko war a jaamu. Moo tax ko ne ñu ne nabiyu mooy koo xam ne dañ ko yónni ci nit ñu gëm, mursal mooy koo xam ne dañ ko yónni ci mbooloo mu weddi. Ñii ne nabiyu daal mooy ku ñëw di yeesal diine yi mursal ba ko jiitu woon. Am na ñoo xam ne moom dañ ne nabiyu moom mursal amul teqale. Kon loolu mooy wax yi nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi wax. Xalaa kulli xaalin am na wuute, waaye loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Léegi nag mboolem yonent yi li ñuy bari bari, alxuraan 25 kese la tudd seeni tur. 25 képp la alxuraan tudd seeni tur ci ay yonent. Ñi ci des ñëpp nag xëy na xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na leen, maanaam ñenn ñi dañ leen a dégg ci ay xadis, ak ñenn ñi nga xam ne borom xam-xam yi dañoo wuute ci seenu yonent. Ñii nee nañ yonent lañ, ñii ne duñ yonent. Am na ci ñoo xam ne seeni tur ñëw na ci xadis. Ku ci mel ni ki Luqmaan, Luqmaan sax na ñëw na ci alxuraan moom, waaye am na ñoo xam ne dañ ne yonent la, ñii ne du yonent. Zul Qarnayni ñëw na ci alxuraan, ñii nee nañ yonent la, ñii nee nañ du yonent. Luqmaan waskandaru laysa anbiya fi arjihil aqwali lakin awliya. Loolu la Siraaju Salik waxoon ne Luqmaan ak Iskandar mu Zul Qarnayni, li gën a lëng ci wax yi mooy duñ ay yonent. Ba tey tamit ki nga xam ne turam ñëw na ci xadis te borom xam-xam yi wuute ci yonent la am du yonent mooy Xudar. Xudar mooy ki àndoon ak yonent Yàlla Moussa bi yonent Yàlla Moussa di jàng xam-xam ci moom. Am na ñu wuute ci ak yonentam. Ak ku ñuy wax Daaniyal, am na suñu Moussa di waxee ci natoo di kër karaani, Daaniyal ma daanu cib teen, ñu boole kooki gaynde yow ko ci teen. Daaniyal moom ñii nee nañ yonent la, ñii nee nañ du yonent. Ku ñuy wax Samwil, ku ñuy wax Chees, Yuusuf, ñu bëree bëri ñoo xam ne xilaaf ñëw na ci seen diggante ba xam yonent lañ wala duñ yonent. Waaye am na ci ñoo xam ne daal xadis moo leen tudd ci ñoo xam ne ay yonent lañ, am na ci ñoo xam ne xadis yi leen tudd waaye dañoo wuute ci seen yonent waaw wala déet. Léegi nag ba ca topp mooy liñ mat a xam ci yonent yi mooy yonent yi suñ borom daf leen a garanti li ñuy wax al xismatu. Xismatu mooy suñ borom dafa garanti mbooleem ab yonent, suñ borom daf leen a garanti ci yoo xam ne mënuñu koo def, nga xam ne ku dul ñoom Yàlla garanti wula ci. Ba ca njëkk mooy mbooleem ku nekk ab yonent Yàlla da koy garanti ci kéefër. Ab yonent du weddi Yàlla mukk, Yàllaa ko ko garanteel. Ñaareel ba mooy ab yonent du weddi, man du shirk, mooy du bokkaale Yàlla mukk. Ba ko ñetteel mooy yonent maanaam du def bàkkaar yu mag yi. Waaw, moo tax borom xam-xam yi moom ñëpp dëppoo nañ ci ne yonent yi duñ def bàkkaar yu mag yi, kabairul xaasina ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, 20 bàkkaar yi ni ñu wax ne ñooy bàkkaar yu mag yi. Borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne yonent yi duñ def bàkkaar yu mag yi. Waaye nag xilaaf fan la am mooy ñenn ñi nee nañ nag dañuy def bàkkaar yu ndaw yi. Moo tax kon borom xam yi dañuy wax ne xismatu boobu leen Yàlla defal ci kufru la jëm ak ci shirk ak ci bàkkaar yu mag yi ak ñàkk maanaam nëbbu dara ci leen Yàlla yoon ak jum ci àtte. Moo tax dañoo wax ne yonent, ab yonent du juum ci àtte ci wàllu sariya. Même bu defoon loo xam ne sax nit ñi dañ naan yonent bi est-ce que juumut, dañ naan loolu mu xaal la, ndax ku Yàlla yónni ngir nga wane woon nit ñi naka la, kooku bu juumee kon lam def dañ ko ci mujj topp, day mujj war ci nit ñi. Moo tax wax nañ ne kon duñ juum ci àtte, lépp luñ àtte rek noonu la. Kon yooyu suñ borom moo leen ci musal ci ñeent yooyu, mooy kufru, shirk ak maanaam bàkkaar yu mag yi ak maanaam juum ci àtte. Waaye nag xilaaf dafa am, wuute dafa am ci borom xam-xam yi, est-ce que yonent yi musal nañ leen ci bàkkaar yi ndaw yi waaw wala déet? Am na ñu ne kat niñ leen musalee ci bàkkaar yu mag yi noonu leen musalee ci ndaw yi, am ñu ne déedéet. Ndax nag am na ci ñoo xam ne buñ delloo ci seeni mbir day mel ne def nañ ay bàkkaar yu ndaw, Yoo xam ne doo xam noo ko mën a dégg. Yu baree bari am na ci borom xam-xam yoo xam ne indi nañ ci ku mel ne Yuusuf bam naan ayyatuhal xiiru innakum la saariquuna. Jiiñ googu mu jiiñoon mbokkam yi sàcc te dëgg-dëgg xam ne ne sàccuñ, maanaam moo jël àndaar ji denc ko ngir bëgg rakkam toog nangam nangam, ak yonent Yàlla Ibrahima li ñu waxoon ne ñetti yoon la mas a wax lu wérut te benn bu ci nekk sax ñu ne dëgg la, ak seen déggin daal. Kon moo tax ñu ne am na ci bàkkaar yi ndaw Yàlla musul leen ci, yenn saa yi dañ ciy juum ni ci nit ki di juume. Kon xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ci alxismatu. Bu dee kon xismatu moom leer na, Yàllaa leen musal ci loolu. Loolu nag Yàlla ñoom rek la ko defal, defalu ko keneen. Waliyu amul xismatu li fekk gisul yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye nag bu xasee gis yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, wax nañ ne maanaam mucc na ci ak yàqule. Léegi nag ma jàll si ci alxasaais, mooy jagoo yi nga xam ne yonente yi kese la ko Yàlla jagleel, nga xam ne ku dul ñoom suñ borom defalu la ko, seeni jagle la bokk te borom xam-xam yi lim ko. Ba ca njëkk mooy al waxyu. Waxyu gi Yàlla di wàcce ci ñoom, maanaam dañoo wax ne ñoom rek la ko Yàlla jagleel. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne waaw xee rabbuka ila naxli, suñ borom ne dafa maa wax yu xorondom. Wax yu googu borom xam-xam yi nee nañ du wax yu comme ni muy wax yoo yonent yi de, mais ilham la. Dégg nga, waaw xëy naa ilaa ummi Muusa, maanaam ba mu wax yooyu doo yaayu Muusa, ñu ne loolu ba tey tamit du wax yu, maanaam ilham la. Waaye wax nañ ne wax yu moom ab yonent képp képp la ko suñ borom di def, waaye ku dul ab yonent suñ borom dalay ilham waaye du la wax yu. Kon wax yu ci seeni xasaais la bokk. Ba tey bokk na ci seeni xasaais ñoom yonent yi mooy alxisma gi ma la waxoon léegi, maanaam kaaraange goo xam ne suñ borom moo leen ko warlul, nga xam ne mënuñoo mooy Yàlla, ndax suñ borom moo ni nga xamee ne malaaka yi mënuñoo mooy Yàlla, suñ borom noonu la bindee yonent yi, musal leen ci xismatu googu ma teqale woon. Bokk na ci seeni xasaais mooy yonent yi bu seen bët dee nelaw tamit seen xol du nelaw mukk. Doomu aadama yi mën ngaa nelaw, sa bët nelaw, sa xol nelaw, mais yonent seeni bët mooy nelaw waaye seeni xol du nelaw. Loolu ci seeni jagle la bokk. Ba tey tamit yonent yi bokk na ci seeni jagle, képp ku ci toll ci waxtu faatu suñ borom daf lay tànnloo nga des ci àdduna wala mu faat la, nga xam ne yaay tànn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko tànnloo lan la waxoon? Bal rafiqul a'la, bal rafiqul a'la, maanaam tànn naa Yàlla, maanaam àndandoo bi gën a màgg, àndandoo bi gën a màgg mu Yàlla. Ku dul yonent yi bu la Yàlla dee jël du la tàggu, day ñëw rek jël la. Waaye nag yonent yi dañ leen tànnloo, suñ borom ne ndax ma bàyyi la ci àdduna wala ma indi la ci sama, maanaam ma indi la ci sama wet. Bu ko defee ñu tànn dëkk ak seen borom tabaraka wa taala. Loolu ñoom la ko Yàlla jagleel. Ba tey bokk na ci seeni jagle, suuf du lekk seen yaram, maanaam ci seeni xasaais la bokk, maanaam goo xam ne dañ leen koo mooñaale. Ak donte am na ñun sette ñoo xam ne Sëñ Tuubaa indi na leen daan ne suuf du leen lekk, waaye ñooñu dañ ko maanaam sabab a tax, sabab moo tax suuf lekku leen. Ñii nag dañ leen ko bindaale, maanaam nga xam ne nit ki bu deful sabab boobee suuf mën na koo lekk, waaye ñii nag amul sabab buy tax ñu ne leen mooy tax suuf lekk leen wala bañ leen lekk, waaye Yàllaa leen ko bindee, suuf du leen lekk. Ku dul ñoom nag faaw nga def benn sabab ngir mën a mucc ci lekku suuf. Ba ca topp ci seen xasaais mooy ak ndono. Yonent amul benn yonent buy faatu ñu di ko doon. Moo tax yonent bi nee na yonent yi kenn du leen doon. Dégg nga, ba noppi nee na woon buñ demee ba di leen donn sax, ñi leen di donn mooy borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi ñooy donn yonent yi, te buñ leen dee donn ci lenn rek lañ leen donn, mooy ci xam-xam bi leen Yàlla joxoon ngir ñu ñëw jox ko nit ñi. Ñoom doomu aadama ñu ñëw jël xam-xam boobu, ñoom borom xam-xam yi, ngir ndax comme yonent yi xam-xam lañ fi bàyyi, xam-xam boobu lañ doon ci ñoom ngir gën ko mën a tasaare. Kon loolu mooy ndonali. Moo tax yonent kenn du ko miraas, kenn du jël alalam di ko séddale. Loolu tamit ci seeni jagle la bokk. Ku dul moom, ku dul ñoom, boo faatoo dañ lay miraas. Ba tey bokk na ci seeni jagle, yonent fu mu faatoo fa lañ koy suul, kenn du ko déplacé. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ku nekk xam ne ne fi ñu ko denc tey ji néegu soxna Aïcha la woon radiyallahu anha, fa la nelawee. Ba mu fa faatoo ñu bëgg koo faa jëlee, ñu wax ne kat yonent bi nee na woon yonent yi fu ñu faatoo fa lañ leen suul, moo tax maanaam fa lañ ko denc sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ci seeni ngëneel la bokk, kenn du leen déplacé. Ba tey tamit wax nañ ne yonent yi bokk na ci seeni jagle, góor rek la ñuy doon, maanaam yonent du doon jigéen, ndax dañoo wax ne li ak yonent laaj te ci déplacé wu ci maanaam mën a dem fu baree bare ak dox yooyu jigéen mënu ko. Maanaam jigéen mënul, amul kàttan gi ci doole gi, dégg nga, xëy na tamit xel mi aggu fa, wala ci ñenn ñenn ñi lay doon.
Maanaam kàttan gi góor am daal ak responsabilité bi mu mën a yanu ak ñeme ak ñeme coono ak mën a dem fa sore ak dëgër ci dëgg, luñ ko xoqatal ci def ko ci ay coono du ko tax a dellu gannaaw. Loola waral ñu ne yonent yi góor rek la ñuy doon, waaye jigéen du doon yonent. Ba ca topp mooy yonent yi bokk na seeni jagle xurriya, mooy yonent bu nekkub jaam du am. Yonent bu Yàlla di yónni, maanaam gor su set wicc ngay doon, waaye doo doon ab jaam, ndax boo doonee ab jaam day mel ne dañ laa yilifoon te sa cosaan day mel ne doo xam ne dafa maanaam tilimoon. Kon maanaam waxtu yi moo ñu dab ba tey, suñ ñëwee ñu àggale génn ci xasaayis yi nga xam ne moo ci desoon. Bu ko defee, incha Allah rabbi, ñu doog a continuer ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg, muy siiratu yonent Yàlla Adama alayhi salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.